Salaamaaleykum mbokk internet Sunu People, mbégte contentement la ñuy am comme niñ koy defee saay su ne. Li may faral di wax rek, nee naa leen man moom wax dëgg chaque jour damay jéem a daw seeti ay ndaanaan comme digtal leen ko ci baaru écran bi, comme ni ngeen ma koy laajee saay su ne. Ku ne xam na ne kanam gi miin nañ ko, xàmmee nañ ko, waaye dañuy gëj a gis ay sorteem, mais saa bu ñu gisee sorteem rek, wax dëgg neex fa Yàlla, day yem ak sortie bu viral lool. Ah, muy ki nga xam ne moom mooy Dame Sène. Ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi. Dame, ñu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi lay fay. Di am contentement bu rëy.
Merci.
Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Def ko ci réew mi.
Amiin.
Tasaare ko.
Amiin.
Weer wi ñu toll nag di weer wu màgg. Ñu weeru Kazu Rajab. Démb rek ñu jóge Touba ñëw. Ak sonn gi ñu sonn nag. Ak coono gi ñu mën a am. Wax dëgg Yàlla, yéen boo ñu soxlaa dañuy ñëw wuy leen.
Loolu de dëgg la moom.
Santaat Yàlla nag bu baax. Moom ñu may ñu fekk ko te tal ko.
Amiin.
Sant suñuy ñaari waajur nag. Bu baax a baax a baax a baax a baax. Sant sama sëriñ ba, Sëriñ Saliou Touré. Di ko ñaanal Yàlla yokk leeram, tax ñu ci barkeem.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na jàmm am ci réew mi. Réew mi jàmm rek lañ xam. Réew mi jàmm rek lañ xam. Yàlla na ko Yàlla wisaare ci àdduna bi. Fu fan sa nekk, fu jullit nekk, fu nit nekk ci àdduna, Yàlla defal la jàmm ak tawféex fa nga ne.
Amiin yaa rabbi.
Di ko ñaanal sunu mbokk yi nga xam ñoo nekk États-Unis tam ay ñol-ñol fi mu ne nii. Ay rumeur yi gars yi dégg, Yàlla leen ci dégg doy. Yàlla defal leen jàmm ak tawféex. Dala seen xel, dinañ wax ne toog leen te xam ne Yàlla leen fa dugal, Yàlla leen fa mën a génne.
Dëgg la de.
Ak waa diaspora bi yëpp, fépp fu doomu aadama ne te am fa problème, ay jafe-jafe, Yàlla na suñu borom saafara ko.
Aca Dame, ku ne xam na ne nga jóge ci màggalu Sëñ Fallu gi mu nekkoon démb Kazu Rajab, lépp luñ fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na ñu Yàlla taas si barke Sëriñ Fallu. Ah, nga jóge fa, wax dëgg neex fa Yàlla, sa Kazu Rajab naka la paase?
Waaw, Kazu Rajab moom neex rek, ndax fekk gi rek mbégte la.
Dëgg la.
Rawatina nag suñu borom dimbali la may la paas. Suñu borom dimbali la may la wér. Suñu borom defal la taw féex ba nga mën a jóge Thiès dem Touba, jógewaat Touba yegg siwaat ci jàmm. Loolu rek taw féex la. Waxuma laa nga dem nag ba Touba dugg ci jumaa jooju nga xam ne kon Serigne Touba Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi.
Serigne Touba Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi.
Serigne Touba Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Ndax ku dem Touba xam ni ah, borom dëkk bii am na lu ko Yàlla suñu borom defal. Nga geestu géej gii.
Waaw.
Mu leer ne vague yi përti përti nii. Géej gi raglu lool.
Waaw.
Nga xalaat ni fii day nit koo xam ni suñu borom mayoon na ko. Batoy daw ba mu yàgg mu lal fi deram ba julli. Ndax ragal suñu borom. Ah, kooku ñun am ñu fayam de.
Dëgg la de.
Muy Serigne Touba. Màggal gi nag taw féexe na lool. Suñu mbokk yi nga xam dañoo des ci yoon bi nag, muy accident bu métti.
Waaw, surtout accident bi.
Yàlla nañu Yàlla xaare aji ñoom ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Vraiment accident bu métti la. Ñuy masawu seeni mbokk bu baax a baax a baax.
C'est trop difficile.
Di ñaan ñi ci dem ñëpp, Yàlla suñu borom yërëm leen, jéggal leen.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Amiin. Dame, ci màggal googu laay ñëw, mu nekk màggalu Sëñ Fallu, ba tax na gis nañ ci ay vidéo ci ñenn ñi ba ñu ne am na si ñoo xam ne maanaam dañ ci doon puukarewu, doon ci wane seen bopp. Mën naa lim sax ay tur, comme mën naa wax ay tur, ndax gis nañ ki nga xam ne moom mooy Mami Cobra ak Mame Ndiaye, ba ñu ne ñoom ñaar dañuy ba ñenn ñi ne ñoom ñaar dañuy jongante, kii organiser fii, kii organiser fële, kii naan rey naa ay gileem, rey naa ay nag, kii naan benn nag la rey. Noo gisee loolu?
Xam nga màggal moom, man moom wax dëgg Yàlla, màggal gu jot Touba laay dem. Màggalu Touba, Kazu Rajab ak lu mën a xew loo xam ne ci waa kër Serigne Touba yi la wala ci yoon wi, man Touba laay dem. Ku mu neex nag màggaleel fu la neex. Ndax nit ñi kenn moomu leen.
Dëgg la.
Waaye li may wax mooy nañ koy teg ci yoon, bañ ko di puukareewoo, bañ ko di saboote, ndax yoon wi kenn mën ci saboote dara. Lu ci waay di def nag na doon loo xam ni ah, looy bàyyi xel la. Parce que tamit nga ni murid laa, wala nga ni tijaan laa, wala nga ni laayeen laa, wala nga ni xaadar laa, ba pare yoon ba nga bokk nga cay def loo xam ne naka su dul noonu la, sa bopp nga koy def de.
Dëgg la.
Ndax Serigne Touba kenn moom ko, ñëpp ko bokk. Maam El Hadj Malick kenn moom ko, ñëpp ko bokk.
Dëgg la.
Bu Kunta kenn moom ko, ñëpp ko bokk. Sëñ Abdou Khadre kenn moom ko, ñëpp ko bokk. Limaamu Laay kenn moom ko, ñëpp ko bokk. Léegi nag Nit ki jug ne day def lii ngir diw moom. Tey mënoo koo tere ndax lam cay def, yow joxoo ko ko, moomoo ko. Léegi nag ak nam koy defee la war a seetaat moom nit kooku. Parce que tamit bu dul dara, sunu kilifa yi dañ leen a war a respecté, dañ leen a war a jox cër. Ba lépp lu ñuy def ngir ñoom, ñu teg ko ci yoon. Bañ koo def mu doon genre concert wala genre sabar wala genre tànnibéer wala genre loo xam ni ku ci ñëw da ngay xam ne lii de, ah, defee wuñ ko nañ ko war a defee. Man de loolu lay wax, ŋàññu ma kenn nag.
Dëgg la.
Ndax lu waay def boppam, mën nga yaakaar nit ki intention bi la ci am, fekk leneen la ci amoon. Sénégal nag dafa naqaree waxe. Booy wax dëgg, duñu ànd ak yow mukk, ndax ñi war a ànd a ngi ànd.
Dëgg la.
Boo déggee man ñi war a ànd a ngi ànd, mooy tey jii am na loo xam ne yow boo koy rus mbaa nga koy jomm mbaa nga ragal ko, am na ku ko rusul, am na ku ko jommul, am na ku ko ragalul.
Dëgg la.
Léegi nag ku nekk ak xel ma ngay demee, ku nekk ak xol ba ngay demee, ak xër xër ba nga am ba fay demee na ngay demee. Mais nag dafa am loo xam ne buñ koy def war nañ ko seet. Ndax léegi Sénégal ku la dàq fen moo la dàq wàcc Serigne Saliou. Nañ ma baal ci kàddu gi.
Dëgg la de.
Ku la dàq fen moo la dàq wàcc Serigne Ku la dàq fen moo la dàq wàcc Limaamu Laay.
Lu am solo.
Ku la dàq fen moo la dàq wàcc Baye Niass. Ku la dàq fen moo la dàq wàcc Sëñ Babacar.
ci Sëñ Babacar. Dëgg la de. Dëgg la de.
Dafa am yoo xam nag dafa rafetul. Ndax ku ci nekk war nga bàyyi xel ëllëg ne dee di néew nga dugg suuf si. Ku dul xalaat loolu nag, lu la neex defal.
Dëgg la.
Te léegi nit ñi ànd nañu caaxaankat yi ànd goo xam ne di leen dooleel dooleel goo xam ne tey da ngay fekk nit ku ñu naw sawaay, ndekete mooy dooleel kañuy ŋàññ. Doo ci xam dara, mu am ay link ci suuf.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Parce que li may wax dama ko xam bu baax.
Dëgg la.
Sénégal dafa jaxasoo léegi.
Ak ay dëgg.
Ndax léegi da ngay xool pom yi sawaay mu doon loo xam tey mu leen ne pom yi bu am na ñu koy valoriser. Sawaay nit ñi daf bëgg koo rafetal ba mu doon leneen lu dul po te po la.
Waaw, fo la. Ak mënti am fo la.
Léegi nag Léegi nag li garaaw mooy nit ku ci ne, dama bëgg ñu bàyyi message bi xel. Nit ku ci nekk, lépp looy def, bàyyil xel ne yaa ngi tàggatoo. Dernier virage lañ toll de, mu jug jamono. Lu waaye di wax, bàyyil xel ni li ngay wax na nga ko seetaat, seetaat ko, seetaataat ko ba xam li ngay wax lu mu doon. Ndax yaa ngi tàggatoo. Émission bi may def, pour man émission tàggatoo la.
Mais Dame Sène, yu mel ni boo koy wax dafa mel ni du genre dafa am, maanaam dafa am loo xam wala dafa am loo comprendre lu bari toog ak moom.
Du càggan ne loo xam de. Maanaam man toujours su may def dara, damay bàyyi xel suñu borom lu bari. Bàyyi xel dee, ndax bu nañuy sóor succès, man dee laay sóor. Ba tax damay toog sax man en personne ma wéet, may wax ne sama xel kan laa joteel pour woo ko sax téléphone ni ko jéggal ma. Te ñi ci bëri ñoo xam ne ma leen di woo naa leen jéggal ma, ñoom ñoo ma tooñ sax, waaye damaa jàppewul dara muy dara. Parce que gis nga léeg-léeg ngay kaf sax di déconner, gars yi dafa nit ku soxor nga wala maanaam yow ku bon nga, fekk yow bonoo soxoroo, ay déconnage mooy dugal yenn yi. Bu ko defee nag da ngay bëgg rectifier wu yow. Ba loo mus a wax ak nit sax mu dugg ci internet bi, xam nga lu dugg du deñ. Léegi yow mën nañoo jàpp ni yow dëgg la ci yow, fekk ay fola ci yow, ñoom duñu comprendre noonu.
Dëgg la.
Moo tax toujours rek damay bëgg nit ñi di bàyyi xel dee, nit ñi di bàyyi xel suñu boroom. Yëf yi nag du ay question ko këpp këppal julli nangam sang, déedéet. Nan raxasaat xol te yéeneen te jàmm. Te xam ne àdduna amul solo. Te nit ñi ñi ngi def ay affaires yoo xam ni saa waay, ah, nit ñi di leen ca fan.
Dëgg la.
Te jaruñu leen cay fan. Nit a ngi wax loo xam ni nit a ngi ko cay fan.
Dëgg la.
Nga gis ko ab saagakat bu nit di fan, ab def ko lu bon lu ku nit di fan, wax ko lu ñaaw ku nit di fan, tas ngay tas sëy ñu la ciy fan. Sëriñ boo xam ni tàgg leen ay doomu aadama dox ñëw. Mais xool, da ngay xool tey, imagine toi tey Sénégal gi ñu ne am na sëriñ soo xam ne maanaam yàq rek lañ gën a mën a ka defar.
Dëgg la de, bari na ci
Tey boo leen sante ne liggéeyal ma daam seen mu dof, balaa 3 minutes daam dof léegi. Mais defaral daam lii pour mu avancer naa nga mënuñu ci dërëm, encaissé daal li ñu mën. Ak maanaam jéem la gëstu. Nga ñëw di leen seetloo sax ñu wax la loo xam ne yow da ngay tiit, da nga ne ii kii xam na ma def, fekk xamu la. Léeg-léeg ñii di tâtonner di wax, ñii dañ leen jaay yow, keneen la ñuy woo mu jaare fa wax ci yow. Bu ko defee ñu wax la benn affaire boo xam da ngay tiit.
Dëgg la de.
Muy man de sama morom, ku ci nekk dugg nga ci sëriñ ba tàyyi.
Dëgg la.
Sëriñ di lekk sa xaalis yow. Ñaari xel la nit di yor: xel mi naan naa ko jox, xel mi naan du ma ko jox.
Xel mi naan dina baax, xel mi naan du baax.
Dëgg la de.
Xel mi naan lu wax dëgg la, xel mi naan du dëgg.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Nit ñaari xel la am: xel mi ko Yàlla jox ak xelum boppam moom bu mu créel boppam. Moo tax fu may faral di wax naan nit du nit. Moo tax nga ne nit du nit, ma ne ko sa xel dul nit du nit.
Doo nit, dëgg la de.
Te fi mu ne dëkk bi yàqu na yàqu goo xam ne. Xoola, maanaam nga xef tuuti rek, ñu boole la ci.
Dëgg la de.
Moo tax nit war na am lu muy rus, war na am lu muy jom, war na am lu muy seet. Àdduna nag boo ci nekkee, amal baraalon. Boo amul baraalon, amoo tur, ànd ku ñu rus. Demal kër ma réglé, nga luye fa néeg nga réglé.
Dëgg la de.
Ndax boo waxee kenn du la déglu, tolloo def dugg.
Dëgg la.
Borom alal yay ànd, néew di doole yay ànd.
Dëgg la de.
Fi mu ne nag, néew di doole bu bëgg ànd ak borom alal, fi mu ne guddi yi fu nga ñàkk fayda, mbaa nga ñàkk jom, mbaa nga mën a dunguru, mbaa ngay màkkaroo. Yii de moo lay boole ci borom alal yi. Sinon ay fullaak fayda ak ay caractère. Saa waay naa la xamal dara de, xanaa nga gëm sa bopp dëgg, gëm Yàlla dëgg, doylu dëgg, gore. Sinon di nga raamal nit te waroo koo raamal.
Dëgg la de.
Di nga ñëw di indi information ay feni neen lay doon, pour rek jot ca moom wala nga jot ca weccit ba.
Dëgg la.
Ndax léegi tey jii borom koppar day naqaree gis, day naqaree jot.
Dëgg la de.
Léegi nag information bi nga koy indil mooy bi koy neex rek. Boo fa nekkee ne di jaay fullaak fayda, jàppal ni boo meloon ni daam seen gëm sa bopp dëgg, sa waaye dinañ la diri de. Lu leer laa lay wax nag, te dëkk bi foofu la toll.
Foofu la toll. Ba tax na ak li ñu fi jot expliqué yëpp, dafa mel ne dafa am benn cas bu may jox, muy que ki nga xam ne moom moo tuddee boppam la King Ambianceur, muy jël soxna, mu jël soxna fan yii nii, affaire coow trop, muy Bass Thioung. Wax ji bari lool, gisuñu la fa, dégguñu la. Lan moo waral loolu?
Maanaam li nga wax ni Bass Thioung moom nga tudd, Yàlla mi ma tim xam ne Serigne Saliou Touré laa yaakaar. Billaahi wallaahi taalaahi, barke Serigne Saliou Touré. Dem naa ba Touba di ko ñaanal, dugg ci xabru Serigne Fallou ñaanal ko, xabru Serigne Saliou ñaanal ko, xabru Serigne Touba ñaanal ko, dem ba xabru Serigne Saliou Touré di ko ñaanal.
Dëgg la ya.
Ne coow li Yàlla na ko jig.
Mais ak ñi naan yéen ñaar amoo leen jàmm.
Non, ankay am na jàmm, dañuy gëj di déggante des fois. Daan nañ déggante ay temps, déggante bu bari. Xëy na jamono nii nag déggante wuñ lu bari, ndax xëy na amul jot, man aw ma jot.
Dëgg la.
Déggante téléphone nag du càggante awma jot waroo dégg ki nangam sangam. Ku ci nekk yaa ngi sa waar di ko bay.
Ndax priorité la.
Yaa ngi dégg. Beneen bi mooy tey Bass Thioung góor la. Góor la, góor Yàlla la. Bu ko neex am ñeent soxna. Yaa ngi dégg. Tey kii mu takk nii tamit jigéen la. Bëgg boroom kër ni comme ñëpp. Tey jii seen diggante Yàlla tuddoon na ko bu yàgg, na nit ñi bàyyi xel loolu. Yàlla tuddoon na ko. Muy nga nangu, muy nga bañ a nangu. Yàlla bu tuddee diggante, munoo ci dara, diggante boobu dafay am.
Dëgg la.
Fu mu tas, fu mu tudd tas nag, tas dafay am. Yaa ngi dégg. Xew bi yëguma ko parce que waxuma ko. Wax dëgg Yàlla waxuma ko.
Yëgalu la.
Yëguma ko.
Mais lan moo
Mais ñaanal naa ko. Yëguma xew bi de, mais ñaanal naa ko. Léegi nag Bass nag li ma koy wax fii mooy, maanaam xam nga Bass moo fi génne woon c'est pas lay marabu.
Sëjë.
Sëjë.
Waaw.
Léegi nag ndekete Bass da doon làkkatu. Yëf yi dëgg la, ñëpp xam nañ ni mbir mi Yàlla sunu borom moo fi ne.
Dëgg la.
Mais Yàlla wàcc na ay nit ñoo xam ne ay wàllu ñaan, Yàlla da leen cee may.
Dëgg la.
Bëri na ñoo xam nag naxaateeg dóoraateeg ñooñu rek lañ fi nekk. Xëy na Bass daa yem ci dóoraatekat yooyu ñu mus koo dóor. Moo tax xel ma dem ca Yàlla, mu ne c'est pas les marabouts sëjë.
Sëjë.
Waaye Bass a ngi sangu. ndax coow lii ko topp.
Ah, man de am na Waaw. Démb sëriñam laa jël Démb de.
Xam naa sëriñ jox na ko loo xam ne ni ko laalal, waaye coow dina bari.
Démb de sëriñam laa wax loo.
Déggoo li ma la wax. C'est pas les marabouts sëjë te gaa yaa ngi wër di sangu. Fu ne ñoom xam nañ sëriñ yëpp.
Mais noo gisee kàddu yu ñaaw yi?
Mooy?
Gars yi di yëkkati ci internet bi bay dugal ay nit ba yenn star yi di ci woote naan non, jarul dugal ay vidéo, jarul def lii, jarul def lee, ak yàqante bi ci réseau bi léegi.
C'est que Sénégal ñoo bëri ay complexe. Ñoo bëri ay complexe. Te am na nit ñoo xam ne ah, man mënoo la woon sax nit, parce que bëgg a yàq nit foo ko teg pour lan nga bëgg a yàq nit ki, même bu defee li muy def sa yoon da cee nekk.
Dëgg la.
Moom la concerné.
Waaye Kay dëgg.
Moom moo ko def. Digganteem ak boroomam lu sa yoon.
Sa yoon nekku ci de.
Bass Thioung bu ko neexee tasaare àdduna bi moom la. Ba muy tasaare àdduna bi da nga ko jox xaalis wala da nga koo jox xam-xam wala xel ni ko defal li wala jaaral fi nangam sàngam, magum jëmm la. Xam nga la gën a bon ci àdduna mooy dugg luñ la boolewul.
Tey jii ñoom ñoo ñëpp di wax. Ku ci nekk yaa ngeeg loo xam ne buñ ko génnoon tey nga daw. Sutura dafa baax ci doomu aadama.
Mais est-ce que Mais tamit est-ce que nekkul tamit yéen a bàyyi xel comme benn influenceur bu ñëwee comme Adamo, yéen a ko bàyyi xel ba tax Moom mu bëgg a toog seen bopp yi?
Man bàyyiwuma xel kenn. Man Man ko toog sama bopp bi xam toog ko dolli de, bu ma la nee nii fële nga jëm. Man du ma may, dama mayul nit sax lu muy wax ci man, parce que tamit lépp lu may def man sutura laa koy def. Yaa ngi dégg? Tey jii ñi ma soof kay mooy ñi nga xam ni bu dara xewee rek ñu yëkk seen téléphone di woote naan jéggal ko nangam ak sangam. Yow jàmbur bi, nit ki en personne wootewul la jéggal ma, yow loolu ku la ko sant? Ñoom ñooy gën a aggraver affaire yi. Am na góol yoo xam ni bii bu naay see ci ñoom la, ndax da ngay door bal bi ñu war koo jàpp ndànk, di nekk di plongé plongé di garaaw garaalu ba bal ba dugg nag.
Bal ba dugg.
Ba bii ba rafet.
Rafet.
Loolu mooy lii. Am na ñoo xam ne kenn du leen may doole. Sénégalais yi maanaam moo tax li ma la wax sànq rek au commencement, bonal rek nga boo bonee, ñoom ñoo lay yokk doole ñoom.
Dëgg la.
Tey am na yoo xam buñ ko xeexoon tey mu deñ fi tey.
Dëgg la.
Mais boo koy xeex léegi nit beddeeku léegi nag, gis nga xoola, mais nee na day kii jéem la mettre en mal ak adduna bi. Mais nag da koy jar. Yow maanaam nit ki am na loo xam lu dëgg nga taxaw ni lii du dëgg, mais Sénégal dañoo ñemewul dëgg. Boo koy def léegi nga wét ci.
Kon Adamo yi muy def nii du dëgg, du yoon.
Mais fan la ko teg li muy def? Li muy def tan fan la ko teg? Nañu waxante dëgg tamit, am na yoo xam dafa baaxul, waaye nit ku ci nekk war nga xool sa ëllëg. Tey Bass Thioung lu mu bon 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 bon, moom mën nga ko wax lu ne. Xool bu rafet na. Benn ñaareel ba mooy buy def boppam a tax muy def, ñoom taxuñu. Tey ñoom lan la ñu war a yore seen làmmiñ tey di tal tali nii ci àdduna bi pour lan la? Man dama xamul léegi man pour lan la. Lan mooy problème bi? Bass Thioung dafa war a takk jabar, takk na jabar. Mais moo gënoon tey Bass Thioung war di taxawaalu.
Ndax boo xoolee xuloo yi da cee mujjee bari sax, ndax ñoom influenceurs yi nga xam ne ñu ngi Europe, comme benn Californie dafa mujjee xuloo seek Rox ba ñuy Lu ne waaw.
Ci problème mu jàmbur.
Ci Lépp am ci.
Léegi pour lan? Pour lan ci problème mu jàmbur, pour lan?
Ndax Rox dafa ne moom fay na nit pour mu demal ko ci takk Fat Ndiaye bi. xool kaay.
Léegi boobu Coono léegi boobu coono man xaw ma, yàlla xam yàlla def na sax man xaw ma ñooñu. Wax dëgg yàlla, yàlla tudd tur bi, mais man sax xaw ma ko. Wax dëgg yàlla dama koy dégg rek. Dama koy dégg rek, man xaritoo ma cee kenn. Lii moo war a tax nag artistes yëpp yeewu. Lii yëpp rek ñun la. Parce que boo déggee mu ne ñun la mooy ñun ñooy jël suñu téléphone di leen woo suuf, di waxtaan ak ñoom, di xaritoog ñoom pour bëgg buzz wala bu dara xewee nga ñoom ñu jóg ci wax ci pour affaire bi am ampleur. Yii moo leen di jural yii. Moo tax ku ci nekk war a moytu yenn nit ñi. Man gëwuma yooyu. Man li ma gëm mooy liggéey. Lu mu mën a am liggéey bu ma ko mayul leneen du ma ko may. Ay ñëw ci yow di jéem a place samay point, samay pion pour léegi nga xamanteeg man, pour ba dara génnee nga gis nga wax ma ci, siwal ma ci.
Dëgg la de.
Buzz bëgguma ko. Bëgguma ay xaw ma ay bad buzz ak ay man xaw ma yooyu man. Artiste da ngay gëm sa bopp. Yenn nit ñi jaruñoo xaritool, jaruñoo sax xam bay xaritoog ñoom, jaruñu ko. Parce que tamit yow loo defal ñu ngi la koy defaral, ñu ngi la koy yàqal.
Dëgg la.
Un Bass Thioung. Pourtant Adamo xaritam la woon de.
Waaw, ay xarit la ñu woon.
Mais xool tey Adamo tey fi mu génn.
Ñenn ñi dañu ne jabar jee ko soof, jabar ji la bëggul.
Léegi lan la ko jabar jëf?
Waaw, moo tax nag ma bëgg la laaj loolu, ma bëgg la ne la tey boo amee côté boobu, boo amee loo ciy wax Bass lan lay doon wala soxna si?
Non, mu téye jabaram.
Waaw.
Parce que tamit maanaam coow li bëri na. Ku nekk ngi wax. Ku nekk ngi wax nag. Àdduna nag moom kenn mun leen tere wax. Match bu amee day bëri ay entraîneur. Lamb bu amee day bëri ay arbitre. Bu coow amee nag ku nekk bëgg a nekk influenceur, ku nekk bëgg a wax. Nañ may nit ñi jàmm. Moom nag mooy am fulla ak fayda gu mat mu téye jabaram. Parce que bu dul dara xale bi coow bari na ci moom torop. Mais xam naa ni ku ko bëgg la.
Waaw.
Yàlla na dogal seen diggante.
Noo déggee jabaru faj mer?
Ñuy sëy.
Ñii di wax wax ju ñaaw ji naan jabaru faj mer la.
Waaye fii nan la kuy faj mer?
Ndax waaw.
Fii ay faj mer amu fi. Ku yàlla boole nit da ngay ànd ak moom. Fii kenn faju fi mer. Ñoom ñooy fajee mer kay ay làmmiñ bu rëy. Fii kenn faju fi mer. Fii koo sëyal bëgg nga ko. Koo sëyal bëgg nga ko. Jamono ji nag dañoo nekk jamono yi takk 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 takk. Fasa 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 fasa. Takk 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 takk. Fasa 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 fasa. Fi mu ne nag ku teeyul nag di nga fi takk koy fa fooy takk ko lëndi fasa ko mardi.
Ndax ñu bari dañ ne Bass Thioung war amul ñeme, warul def dara, maanaam warul def faay ci sëy bi, ndax sëy boo xam ne mën naa xam ne rek Sëñ Muntaxa moo ko takk, maanaam ndax Sëñ Muntaxa lañ bàyyale woon xale bi. Kon nag Bass dafa war a gën a téye xale bi, warul def benn faay.
Xam nga affaire bi du ay Parce que warul def benn faay. Gis nga, bu Yàlla tuddee dañuy sëy ba ba ñuy dee, dañuy sëy ba ba ñuy dee. Bu ya gis nga fii naa la xam benn affaire. Loolu bis bu ko doxalee, billaay, stress dina ko rey. Bu ko doxalee, stress dina ko rey. Ku jigéen ki na góorgóorlu tey jëkkëram, toppatoo ko na mu ko war a toppatoo. Moom moo fekk Bass Thioung mu nekk artiste, mu dugg ci moom. Moom moo war a muñ, moom war a sëy. Moom moo war a jàppale Bass. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Ay wax yi ci bit nag, ku leen di déglu doo yàgg sa jabar wa illaa di nga toog di gis loo xam ne wala ngay dégg loo xam ne di commissaire di commissaire ba xëy ne këndang dee. Dama lay wax ay maanaam ñu ngi ciy bëgg a dugal ay affaire yoo xam bokk ci. Ay doomu kiyee ko takk, ay sëtu kiyee ko takk, ay maanaam di dugal ay tarixa ak ay yu kenn xamul. Nit ñi ñoo garaaw. Yaa ngi dégg? Nit ñi ñoo garaaw. Tey gis nga nañ ña ñëpp ñaanal leen Yàlla seen sëy bi yàgg te barkeel moo gën. Ay doomu kiyee ko takk ak léegi ngay demee pression boobu. Yaa ngi dégg? Tey bu la soxna si defee loo xam ni dangaa war a wax, nga ni pot ne doo wax. Nga am loo war a wax sa jabar ne doo ko wax ndax diw moo ko takk wala nangam ak sàngam. Nañ bàyyi yooyu.
Dëgg la de.
Am na yoo xam ni kenn du ko dugal ci xelu doomu aadama yi fii jamono toll. Léegi nag naa fekk yeeg fumiste yeeg seytaane yeeg ñëppay jóg.
Dëgg la.
Ku ne di la chargé ay wax. Léegi nag da ngay toog yow en personne, nga toog nga ak sa conscience tranquille.